Waxtaan bi moom ci combat Balla Gaye Eumeu Sène bi am le dimanche 30. Tidiane Ndiaye, nuyu naa la.
Ah, Iba Kane, maa ngi lay fay.
Mais yow laa lamb da nga bàyyi lamb, lu xew noonu?
Ah, làmb, xam nga rek la yàmb yaa ma gën a xam làmb.
Lan moo la génnee lamb?
Man génn, maa ngi koy suivre nag làmb ci man ci làmb laa bokk. Donc defe naa ne wàllu journalisme lu bari def naa ko jot, donc def naa ko ci làmb. Donc mbër yi maa ngi leen di suivre, ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ba ñu raccroché ak ñi nga xamante ne la nouvelle vague, ñoom ñëpp maa ngi leen di suivre de très près, waaw.
May Khadim Ndiaye?
Ah, Khadim Ndiaye mu nga caare, Khadim Ndiaye moom mu nga caare, waaye ragal naa ne fi mu ne nii, ah, Khadim kay pare na moom kay mënatul nekk boucher fi mu ne nii, mënatul nekk boucher. Waaw, Khadim Ndiaye sama waay la woon. Si am na fu ñu jaar. Donc vraiment benn gàkk-gàkk rek moo ma ci marqué, parce que loolu anecdote la, parce que mos naa ko jël interview, moom sax moo ma woo. Alors bi ma wooyee, mu ne ma dama lay joxe information. Li ma annoncé mooy que ne day bàyyi làmb. Ma génne mbir mi. Après le lendemain, bon, heureusement que man amoon naa ay preuves que ne ñu mag moom def nañ entretien, parce que entretien bi dama ko enregistré woon. Bu ma ko enregistré woon, xam naa ne du ma xam fan laay taxaw. Heureusement loolu moo ma sauvé, parce que dama yeewu 7 heures du matin sax lañ ma câblé, ñu ne ma Khadim Ndiaye nee na xamul kañ la gëj a def ak entretien ak journaliste. Man ma ànd ak sama dal, parce que loolu dama jàpp ne bu fekkonte ne man awma preuve, faute professionnelle bu garaaw a garaaw lay doon. Alors heureusement j'avais l'enregistrement. Te tey jii nii, pour ma wane preuve, il a fallu que ñu yóbbu ci fi nga xamante ne moom la waxe woon mbir mi, muy RFM, ñu yóbbu fa élément sonore bi, mu xam ne alors li ma bind lu dëggu la, lu am la. Donc mu ngi noonu, anecdote boobu daal moom laa jàpp sama diggante Khadim Ndiaye. Balla Gaye Eumeu Sène troisième fois, li ci ne mooy Balla Gaye 2 ci jëmmi boppam tey jii nii mu ngi ci ay jafe-jafe. Làmb ne nii dafa lëndëm, làmb moo lëndëm, moom mu ngi ci li ñu naan crépuscule ci tubaab. Alors ba tax na combat bi, dama ne lu ci mënti am lu dul Eumeu Sène mu daanaat Balla Gaye 2 pour une troisième fois, loolu bu nekkul mbett rek la mën a nekk ci làmb, ndax Balla Gaye 2 li mu war a defaraat ci làmb, loolu pour mu réparer ko dafay, pour man dana jafe trop, dana jafe trop. Donc tey jii nii Eumeu Sène nag, pression bi ci moom lay doon, ndax moom xam na ne ñëpp bu daanee Balla Gaye dañu naan mooy du normal, bu daanoo nag ci la nit ñi di am njàqare ci côté bi. Jërëjëf.